Lu ni mel dëppoon ak yoon. Donc ana coow maintenant? Li am ba des mooy lan? Mooy nañu dem ñu préparer wu ci AC législatif la. Te man billaahi dama leen di xaar à ce que ñu bokk ci biir Assemblée nationale bi le.
Ñoom ñi?
Ñoom ñëpp. Parce que xam nga la moo tax?
Khalifa Ababacar Sall.
Qu'importe ku mu ci mënti doon. Xam nga tey Dañoo ànd peut-être seul, parce que tamit nañu waxante dëgg, ñoom ku si nekk bu jëlee sa yoon pour dem ci élection yi, doo am représentativité.
Anta Babacar Ngom.
Ça aussi, il faut le dire. Parce que génneel Amadou Ba mi am 34 virgule et quelques pour cent.
Ah, loolu
Man kay
Ña ca des, kan moo ci topp? Pur.
Man de bëggoon naa ñu additionné seen score yi ñu amoon ci élection présidentielle yi, xool ba xam bu leen
Pur moo am deux
Ndaw bëri nen.
boolee.
Ndaw bëri ay nen.
Maa ngi ko doon lire léegi laa Juumul, Idrissa Seck moo nekkoon troisième, je pense bien, avec 0,90 %.
Bariwul de. Ñoom dañoo néew de.
Donc ña sa des ñëpp, ñi nga gis ci table bi yëpp, ay zéro virgule et quelques pour cent la. Donc bu ñu bëggee effectivement représentativité bi ñuy wax ñu am ko, dañu war a booloo seen doole, xool yan stratégie la ñuy teg, dem campagne face aux Sénégalais.
Ah, bëggoon nekk président ba faf mujjee laal.
Waaw, mais man li
Ah, mais c'est la réalité des choses.
Pape Ousmane.
Man daal fi may wax mooy avantage yi nga xam ne bon, jàpp nga ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko am nañ ko, contrairement bi ñu nekk ci opposition bi. Léegi yor nañ pouvoir, am nañ avantage, dañoo bett gars yi, dañoo jekku gars yi. Man gisuma avantage yooyu, parce que fekkoon politique politicienne la ñuy def, li fi nekkoon nekkaat ba léegi, kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye du démissionner ci parti bi. Bu ñu fàtte ne ñun dañu am président boo xam ne c'est apolitique, dafa démissionner ci parti bi, ne man seeni instance parti bokkutuma ci. Jël leen seen parti, léegi man je suis le président de tous les Sénégal. Loolu c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal. Loolu doyul, ñu fal ay ministres yoo xam ne nii président bi mosu leen gis, mosu leen teg bët. Ñu ñëw ci général Jean Baptiste Tine nga xam ne moom lañ jox ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées, mu ay ministères yoo xam ne jël nañ ko jox ko nit. Kon su jox avantage Pastef, man damaa gëm ne Pastef moo gën a perte. Te pourtant nag sëñ bi wax na ko, ñu ñoo xeexeex bépp fekk du kaso, ñun ñoo ko def, wala bokk nañ si ñu ëpp ña xam ne ñoo def sacrifice don de soi boobu ñuy wax. Ñu ngi rey ñi ci ëpp si ñun lañ bokk. Fekk mobilisation ñoo ko daan def. Yeewu Askan Wi, lépp loo xam ne activité Yeewu Askan Wi, président Ousmane Sonko ak nous les patriotes ñoo ko daan financé. Surtout nag la diaspora. Kon ñun fekkee avantage képp la ñu ut ci parti, ci nguur, ñun gisuñ ko. Kon la doon soit pour la partie boobu moo ñu mës a animé, moo ñu animé woon démb, moo ñu animé waat tey. Politique politicienne loolu dafay jeex, ay jàkku su opposition ligote ko, loolu dafay jeex. Ñun nag dans les règles de l'art la ñuy defee politique. Gis nga gars yi mënoo jógee ci ay élection présidentielle nag Pape Djibril Fall ak arrangement baare ci ay parrainage, loolu amu ci. Yow mën nañ leen ko, mais ñoom léegi lan lañ bëgg kon léegi? Ñoom ñeneen ñi parrainage amul.
Mais yéen est-ce que pare ngeen? Ñoom pare nañu, mais yéen pare ngeen?
Ñoom kay pare wuñ kenn ñun.
Waaw, yéen pare Waaw.
Ñun ñii. Ne législative nekk suba.
Yéen ak seen ay alliés ak ñi ngeen daan àndal.
Non, xam nga ay affaire allié, loolu affaire coalition, loolu nag moom dañ koy bàyyi ak Ousmane Sonko. Investir mooy li ma wax. Ñun Pastef moom dañoo wóolu Ousmane Sonko, doyloo ko, jiital ko. Kooku lu mu décidé, dañoo jàpp ne dafa gën ci askanu Sénégal, parce que nag musta décider dara mu gis ci intérêt bi. Xeex bi muy xeex lépp pour ñoŋoon nekkinu Sénégal yi la. Soit bu mu def, c'est pas un choix fortuit. Bi mu nee Sonko mooy Jomaay, Jomaay di Sonko, ñu choisir Jomaay comme ni ñu ko bëggee, dañoo xam ne kii nekk de nguur. Li nekk ci gars yi mooy naa falu képp nekku ci. Parce que su ko neexoon ne man képp la, mais defu ko, dafa choisir Jomaay pour lan? Pour sauver ce projet. Kon ñun élection ci nekkoon suba, Yàlla xam ne dañ koy gagner avec 90 %.
Ah.
Man de dem, c'est sérieux, lu leer laa lay wax.
Tegu 90 yooyu.
Non, man xam nga man tooguma, xam nga lan la, man bokkuma ak opposition bi nga xam ne dañoo nekk seen salle képp di wax, wala ñu nekk seen salon bien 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 ordonné.
Ñii dañuy génn Le 27 de.
di wax. Non, ñun xam nga ñun nee naa la man homme de terrain la, man ci terrain bi ci laa nekk.
Munoo ko wax Bougane de, ndax ñeme na terrain bi de.
Non.
Ñaata yoon la def tour du Sénégal?
Non, xam nga nit ko xam ne nii aussi boo def le tour du Sénégal.
Bougane Bougane kay essence am jeex na Sénégal.
fépp dem na fa. Ba pare élection locale yi mujjee def, xam nga fekkee Bougane da ngay xool poids électoral am élection locale yi mujjee def.
Mais nag quand même man je suis un peu déçu nag ci Bougane, parce que Man Bougane dama defoon ne dëgg-dëgg day demal boppam, day demal boppam seul ci élection yi.
Mairie Sacré-Cœur gi 300 voix la am. Exactement.
Non, dafa annoncé ne daa am ñu muy àndal.
Parce que dama bëggoon mu natt boppam. Ah.
Dafa annoncé gum ne daa am ñu muy àndal.
Mais man Bougane dama déggagul mu wax de manière claire et puis de manière franche que moom soit dafay bokk ci coalition ou alors dafay demal boppam.
Mel ni waxuñu ko de. Mais dégg guma ci ñoom opposition bi de annoncé gum. Bon, dafa mel ne ah, moment bi ci ay tractation la ñu nekk.
Non,
Ay waxtaan di xool. naka la ñuy def pour regrouper Mais bii cadre la cadre la pour apprécier organisation élection yi ak ni ñu ciy demee.
Mais là dara du la bett quand même ëllëg boo leen gisee ñu boole seen ay affaire, bien que ça va être compliqué.
Loolu moo leen regroupé démb.
Bougane daal li mu wax Bougane daal li mu wax fekk dëgg li ci moom. Fekk dëgg li ci moom, na assumer ay responsabilités, na dem moom képp gëm sa bopp. Lu ko Sénégal nattal, xam naa nen yi nañ bari moom nen yi moom sooy boo fekk am na maire yi nekk sa koñ moom jour élection yi moom le 17 nañ teg seen marmite baax la ndox.
Garaawal, bàyyi Bàyyi ma jox ko Selbé.
Danañ lekk nen. Gis nga man li ma gëm, gis nga man li ma gëm.
Waaw.
Mooy Pape Djibril Fall, gis nga li ma gëm.
Gis nga li ma gëm. Man damaa gëm ne Pastef ci élection yi ci laay xam ba xam danañ fi am 50 ans wala dañ fi am 50 ans. Man loolu laa gëm.
Ci législative.
Ci législative yi, ñun dañuy door a def politique. Man loolu laa gëm. Président Ousmane Sonko wax na ko, nee na li metti lépp nañ ko roob, nañ ko fàtte, li nekk suñu kanam moo gën a métti. Man damaa gëm Bougane, li muy woote na ko wuyoo. Moom nee na gëm sa bopp, c'est une réalité. Acca bu mu dem ci benn coalition, dem ak mouvement am. Pape Djibril Fall na dem ak mouvement am.
D'accord.
Les serviteurs amul parrainage, amatul excuse, ñoom amatul lu ñu wax.
Xanaa loolu mooy Pastef day demal boppam kon.
Ñu bëri Non, parce que dinaa la man xam nga damaa bokk ci ab parti. Parti bi dafa organisé wu. Dafa am benn leader kuy Ousmane Sonko. Moom mooy le président du parti. Nekk le premier ministre.
Te décidé gul ci naka ngeen di demee.
Lépp lu décidé Nee naa la musta décidé dara mu nekk intérêt. Xool leen ba mu commencé politique ba léegi, Yewwi Askan xew na fi. Yéen a ngi fàtte coalition wala Yewwi. Ñun ñooy les grands perdants. Département de Mbacké, ñaari député la ñu jox Cheikh Thioro Fatma, ñetti député bu ñu jox ko PDS. Fan la mujj? Député yi lan lañ jariñ?
Day nanguwaat yooyu yëpp.
Non, déggoo li ma wax, ah bien sûr, loolu c'est une réalité.
Yéen PDS seen allié leen jàppale nañ élection yi génn.
Non, déggoo li ma dama ne Man dama lay wax ne la choix yi Ousmane Sonko, maanaam heure bu defee choix, Pastef moo ciy gën a dee. Parce que lépp loo xam ne dañ koy jëriñoo wala lépp loo xam ne nii dañ koy jox ab parti pour mu bénéficier ci avantage yooyu. Ñun dafa am lu ñu woote naa la ñun ak ñoom bokkuñu ADN. Ñun dañu indi la don de soi pour la patrie. Loolu lañ indi. Lu waaye di woote nag da koy nuroo.
Damaa gis ni Dakar it laalu leen ko ndax li Barthélémy Dias tàmbalee liggéey te muy feeñ a tax.
Dama ne ñun dañuy nangu liñ moom. Gis nga Dakar ñoo ko moom.
Ah.
Gis nga législative bi, liñ moom la ñuy dem jëliwaat képp, dañ ko dénkoon rek. Pour un laps de temps. Liñ moom la ñuy dem jëli, gis nga.
D'accord.
Non, yow li ma la wax ne yow Pa Sarr xam nga ne gars yi, yow yaa gën a xam ne gars yi. Xool, nee naa la législative yi dañuy def le record des législatives. Gis nga législative bi moom mooy le record des législatives.
Waaw, baax na.
Ci côté participation. Xoolal ci côté engouement, ci côté mobilisation.
Billaay baax
Ci côté aussi vote.
Baax na.
Nit ñi nañ voté.
Loolu de xanaa bu leen ci maître El Hadj Diouf bàyyee. Il faut ñu avancer, ñu progresser, waaw.
Bàyyi ma leer dara.
11h45.
Mami, bàyyi ma leer dara parce que dañ ne ñun dañ leen jekku, loolu tax ñu organiser législative. Bu ngeen fàtte, 800 000 jeunes la Macky Sall génnee ci fichier électoral bi ci élection yi ñu jàll. Mooy élection présidentielle, te ñëpp xam nañu yéen jeunes yi dañu ñoo favorable. Su fekkoon dañoo xool lu ñu arrangé, kon danañ def ay pexe ba 800 000 jeunes yi duggaat ci fichier électoral bi. Mais dañ ne dañuy demee élection ak fichier bi ñu demee ci élection présidentielle. Ñoo ñooy les grands perdants, mais c'est nous les Pastef ñooy les grands perdants. Ñun dañoo organiser élection yi, dañ ciy dem, bëgg bëree bañ bëree.
D'accord, ayca Pape Ousmane, ñu avancé ndax bëgg naa te émission bi midi ñu daal di tëj incha Allah. Te dese nañu benn sujet bu nu war a waxtaanee.
Exactement, mu ngi jëm ci recommandation yi. Xam naa ni Farid, yow laa ci njëkk a interpellé. Recommandation yi nga xamante ne feeñ na dem ci réunion interministérielle bu premier ministre jiite woon jëm ci waajal année scolaire bi ñu dëkkmal. Entre autres recommandations, en tout cas ci mesures yi ñu annoncé, fexe ba école yi yan ndox bi nangu ñu génnee ko, fexe ba environnement ba ca war nekk ca, recrutement yaa ngi koy sànq ci ay enseignants, ci déficit bi am. Table banc yeeg ca aju. Oui, école boo xamante ni dana uuteeg yowoon ci ubbite bi ba ci même enseignement bi, introduire li nga xamante ne mooy njàngum anglais bi, yooyu ak yeneen yu ñu annoncé. Pour yow dal na xel ci niñ ko waxee noonu que ni dinañu ubbi école ci dal sans ñu dégg it kàddu syndicaliste seen daan gis ay jamono ubbi tey jàng tey léegoo léeg muy naax saay.